Fi yomb. Le président de la République et son premier ministre nañu song fu jafe-jafe yi, yomb-yomb yi ñu bàyyee ko xale yi, encadré leen, encouragé leen. Te képp ko ak xam nga xam-xamu état ak luy defar réew, bu leen ignoré, parce que ay jàmbaar la ñuy dox di dox di wane seenu njàmbaar ba dogalub Yàlla ñëw. La tax numéro 2 bi doon numéro 1 nag, maa ko xam te duma ko wax. Waaw, numéro 2 bi doon numéro 1, c'est la volonté divine. Qul illahumma malikal mulka man tasha. Waaye dafa am sew sew. Man bu ma defee conférence de presse, mbaa réew mi du tas. Li ma xam dafa bari de. Jar na, jaru ko, jar na ko, jaru ko, jaru ko, jar na ko. Waaw, jaru ko moom boo addadee rek di lay dem yóbbu ci chiffre 7, juróom-ñaari fan yi. Waaye jar na ko nag da lay yóbbu ci laa ilaha illallah, ci 12 la lay yóbbu de. Kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Ku fi Yàlla Yàlla lu sëñ Bassirou Abdou Khoudoss mi nga xam ne dafa maa mën a tooñ, ma téléphone ma naa ma Yàlla ji, ma ne ko waaw, xale yi lay day amusé wu ak man, te c'est day amusé wu ak man. Waaye Yàlla ku mat a yéem la nag. Yàlla jar na. Ma ne Yàlla dafa jara yéem. Tey bu la Yàlla dimbalee, bu la dimbalee moom ci boppam, doo ko mën a weddi, doo mën a atte, doo mën ni amul, parce que géej gi doo musa wax. Gis nga scientifique yi, li ñuy bari bari xam-xam, li mu leen di may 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 may, xam nga mën nañoo dem ci planète yi, lu ne ñu koy wax, waaye géej mën nañ laa wax gaz bi fi muy jógee ak atmosphère sàngam na ay jur ak yooyu yëpp, waaye dafa am fu leen Yàlla di yemale. Xoola alayhi salaatu wasalaam, fa arash nekk, ngay romb asamaan yi, di romb Adama ba ca Ibrahima, septième ciel, nga soog a war a dem nag aras, war a dem nag xool fa ñu ko invité, fa ko boroomam invité, mu def ko ci benn guddi ñëwaat, te du gént, jëmm ja moo dem. Waaye suñu boroom ni ko nag, boo wëlbatikoo nag, na nga jokk ci sa maam Ibrahima, mu nga ci juróom-ñaareelu asamaaw. Soo gisee Cheikh Ibrahima Fati mii mel na man dong nga mës a dégg, dama wax ko en 99, 2 heures du matin ca stade Demba Diop. Ma ni leen li waral bayti ak maqaama baytil maamuur, man leen Ibrahima mooma la. Renaissance day am. Ba mu ñëwee, justification bi yonent bi jébbalu woon ci moom ci ndigalu boroomam, moom la doon justifier. Moo tax doom jum am tudde kenn ci saaba yi, Ababacar, Omar, Ousmane, Aliyu, Miqdad, Zubayru, et cetera. Sotoo ca mbaa bokk ca du tax ma koy nëbb. Sëriñ Abdou Khoudous radiyallahu anhu daana wax ni wax ci Ceerno portewul ci moom, waaye man dañ maa wax loo te ku tedd ki boo waxee ci Ceerno da ciy bëgg, ndax waajuram soxna Faati Isa turandoo kii moo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba. Sëñ Moustapha Saliou nee na ma moo gën a gëm Serigne Touba ñépp. Mu yónnee ma xarum tabaski ni ma soxna Faati Isa laa ko defal, te à partir de cette année at mu jot dinaa ko def jaarale ko ci yow. Kon man nan laa war a def? War na maa façonné manit jëmali ci borom Poroxaan. Ku yebbu bàyyi xel loolu. Seti borom daaru yëpp a ngi fi. Ngeen baal ma, xam nga improvisation laa waxoon, dama bari wax au lieu que mañ da ngeen may baal, ndax wax saa yu baree ngeen baal ma ak, ndax wax saa yu baree daa fekk bariwul, mbir yi rekk a bari. Loolu poésie la, ngeen baal ma, ndax wax saa yu baree dafa mel ni bariwul, daa fekk mbir yi bari. Jataay bi dafa bari ay kilifa.
Ay Ahmadou ki Bachir ñoo fi di kilifa. Te foo tuddee góor nag faw nga ni jigéen, ndax Adama ak Awa tax kii góor la kii jigéen. Ñoonu meññi, ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ay yaay, ñoo bokk ay nijaay. Xoolal fee Serigne Abdou Aziz Mbacké ak doomam Serigne Ndayan Abo Mbacké ak mbokkam Cheikh Ahmadou Bachir Mbacké ak mbokkam Cheikh Abdourahmane Mbacké. Nga gis fee Cheikh Ahmadou Bamba Sall, nga gis fii Ahmadou Lamine Sall. Looloy improvisation, foofu laa ci yem. Soxna Faty Issa borom livre bi, Maam Fatou Bulla Bulla Ba borom livre bi, ndax Hawa mooy Hawa, Adama di Adama. Yonent bi yonent la, waaye Ibrahima yonent la, te moo di moom teewul mu jébbalu ci moom. Nit day jébbalu ci nijaay mbaa mu jébbalu ci maam. Ñun ñëpp bokk Adama, noo bokk Awa. Njaagoog saraxulee ci yam, ñëpp Hawa. Bodian ak ngóor ak sama nuur ma bàyyi Firdawsi te di ko wooye nuur, ak yow miy diree te ma jox la sama doom di soxna May Mbàkke. Waaw, ngay rakk di doom, ma boole leen. Yow ngay nekk laabi liir. Su dul woon li may kaf kon faw dama ciy fiir. Ngeen baal ma, xam nga Serigne Moustapha Saliou dafa mus a wax, astafurlah, Serigne Moustapha Sy Zaimul Mustarchidin dafa musa wax ni régime ñoom Macky dañu ma jàppee comédien, mais juumul. Buñ ma ko jàppewul woon it quelque part moom laa comédien. Waaw, parce que comédien du dara ku dul kuy bégal nit ñi, loolu rek la. Sama révolution culturelle nag, xaaral ma ñëw ci wesar nag. Dama doon rajas, léegi damay nekk ñëw ci wesar. Sama du ma wax politique, parce que politique am na lu ci Lamine wax léegi ci bi may tooñ, waaye ñaari politique moo am. Serigne Touba daf noo jàngal bi nga xam ni bonne intention, bonne parole et bonne action mooy politique de vérité. Bu dee politique politicienne moom, ñett yooyu mën nga ko bañ a bàyyi xel, waaye ñett yi moo tax Hizbul Haq yombul. Soxna, dama bëgg bii jàllee ba ma def point de presse ba pare waxale ci parti de la vérité, nga encadrel ma xale yi, jox leen sa xam-xam, ndax décor bi sa doom ji nga ko bàyyeeloon Latifa moom ak Abdou Khoudous laa bëgg ñoom baro encadré leen, ñu jël relève parti bi. Ku ma ca dëgg nag ne ma massa, man du ma retraité, déedéet, du ma retraité, parce que Hizbul Haq du yëfi caaxaan. Dëgg la, ñoom Cheikh Sall ak ñoom Abdou Mbacké ak ñii ñépp dañ fay bàyyi parti de la vérité nekk ci yeneen, waaye di ngeen ñëw de. Non, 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 mo oui, ma man damay sant Ousmane Sonko ak Diomaye, ndax indil nañu loo xam ni xewal fi loo xam ni xewal fi loo xam ni yar mag ñi, yar ndaw ñi, fi ñu toll nii jàmm ji ni ñooy yar na jëm kanam. Léegi nag wallaay ñoom sant naa leen. Xooleen ni réew mi dale te Ousmane na gaañi ba nga xam ni Xanaa Pape Alé rek. Ousmane Sonko, li ma xam ci moom, wallaahi yaayam ji ko jur xamu ko ci moom. Abdou Mbacke na ci dara. Gis nga, bu fekkee nag naan am yambar laak dum yambar ak daa sedd ak du yooyu, du yooyu de. Ma ne du yooyu de. Dogalu bi Yàlla moo ñëw, malaayika ni deux bi nañ ko def un, te un bi ñu def ko deux. Xam nga yëfi malaaka. Waaye ba ci kanamee daal, man li ma xam lépp du ma ko wax. Man li ma xam, wallahi, parti de la vérité ci Serigne Saliou la sosoo ak Serigne Mourtada, ña nga ca dëgg, ña nga ca dëgg. Li kulli shay'in ajal, te humuril insaan ya'muru bi tadrij. Gis ngeen Touba mënut a développé ni nu ko bëggee sans parti de la vérité, mënut a nekk. Aboo noppil waay. Ah non, non, il faut ngeen noppi, parce que xam ngeen ni coloniser giñ ñu ko ngeen parti de la vérité ngeen war cee bokk, war ko yëkkati, ki jëm fii, ki jëm fa, ki jëm fële. Te ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Te fi ngeen jëm yépp, gone yi ñëw ni rupture, ñoom ñu war leen a jàppale ci rupture bi, parce que bu ñu leen ci jàppale, rupture du am. Yow xam nga tubaab, ils sont très forts. Bu ñu leen ci jàppalewul, li fi nii fi gaañ ñi nekk woon noonu lañ fi nekkee. Faaw ñu jàppale leen pour ñu mën fee nekkee neneen de. Dama leen koy wax rek. Man nag sama 10 hectares yee moom, nee naa sëñ Abdou te ma ko jox gaañ muy sama participation. Te ma baay bi kat dafay bëgg a yàgg ci samay loxo, te comme ñi ngi wax waxi suuf yi, waaw, te man suuf laa yemale, suuf ak ceeb laa yemale. Waaw, noonu laa defoon ca Bambilor, jox leen ko Macky ci PSE bi, mu nekkoon sama contribution. Xale yi dama waxuma kee de, xaw ma ko, Jomaay séeréer bi xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla, mais kee dama ko jàng à distance pendant des années, xam ci moom lu bari, am ci loo xam ne ci kee laa ko jaarale, bàyyi si kim mii. Waaw, non, non, di lépp ci man rek. Xam nga tàmbali woon na wax, da dul wax lépp, ñoom du ñu wax lépp, man maay waxkat bi. Maa ko may soxna, maa ko may sama rakk, tudde ko doom, nëbbu ko sax, waaye jarul da doon gàttali waxam, moo tax waxu ko fi. Waaye ku ne xam na ni ku ma xam xam ni tudde naa ko doom, te sam ki ma ko tudde moom dong mokkal alxuraan ci samay doom. Kon turwee porte na ko bonheur. Anam ah ubbi woon na. Ah kay fekkewu ma ko. Loolu la daal. Gis nga miim réew, d'accord, dundu doomu aadama nox nox war war la, waaye gis nga bu ñu defee ni nu war a def, ànde ni nu war a ànde, du nu gis war war, nox nox la ñuy gis. Wasalaam.
Voilà, merci. Léegi nag dañuy dem xool.